Ziar di la ndokkeel.
Frère.
Ousmane Diawo ñoo ngi koy nuyu, Gabriel ak Boton encore une fois, sunu xarit, sunu soppe.
Bëri histoire.
Doudou Sey ñoo ngi koy nuyu. Yuga Diawo moom soppe la, am di jàmm, dafa bëgg buur te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Buur moo la gën a bëgg Yuga.
Laa Yugo dafa baax rek ndeysaan.
Tëb Gueye ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax encore une fois. Habib Keita ñoo ngi koy nuyu, Gabriel ak Boton encore, Cheikh en même temps ñoom mun nañ di waxaale seen xalaat ci commentaire yi, ñu di leen poser seen question yi, loolu mënta ñàkk.
Waaw waaw waaw.
Habib Keita, Matar Koddu, sa xarit bi buur mi ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar Habib Keita encore une fois.
Matar Koddu ku baax ndeysaan.
Buzz ñu ngi koy nuyu bu baax.
Eh Alaaji Boucher dugg na.
Pape Thiaw.
Non mais Alaaji Boucher, yow ñuy jeexal émission bi nga dugg. Alaaji Boucher bu Lat Diop, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi nii de, maa ngi lay siyaare.
Yaa ngi en direct sur émission wax ji, man Buur Géwél Duudu ak ma jigéen. Supporteru Franc yi mere nañ la nag, Boucher.
Dama yoon daan na ci waa kër Franc.
Ah.
Man dama ko lijjanti loolu.
Mais Boucher, li nga wax Boucher, noo ko mënee? Franc mënul bëre, xamul dara, mënut a nooju, mënul xattar bi, mënul sukkar bi, mënul dara.
Benn kele la.
Xam nga Yàlla moom nee na dëgg na la rey.
Benn kenn la am. Waaw.
Te soo fekk dëgg na nga ko seede.
Wa ma shahidna illa ma alimna.
Waaw, yaa ngi noonu, duudoo ngi noonu, ak kan nga waxati?
Ma jigéen.
Ma jigéen a ngi noonu, nañu waat seen aqulaay taalaa, ndax mës nañoo gis bi Franc dalee bëre ba tey mu daanee mbër beneen jël bu dul ni muy daanee nii.
Tontu leen. Ah, ñi ma wuñ tontu. Boucher, bàyyil tooñ.
Nag dëgg laa wax, waxuma fen. Ku mënta xattar.
Kon da nga gëm ni Franc du technicien.
Non, du mbër. Franc dafa màgg bëre, yor doole di leen ko jaay. Xam nga mbër bu ne am na mënin.
Waaw.
Du ma tudd tur, waaye am na mbër moo am na mbër yoo xam ne bu ñu amee mënin di ko def, buñ demee ba ñu nànd leen ci dootuñ ci daanati mbër. Te bari na ci mbër yi ko doon def, te fi mu ne nii mënatuñoo daan mbër. Làmb ji bari na fi, mën ngaa lim limaat limaat. Am na ñoo xam ne benn kere rek lañu amoon di ci toj làmb. Biñ demee ba ñëpp nànd ko, mënatuñoo toj làmb. Waaw, foofu la Franc toll nii. Daa dajeegul ak woon ay ndaanaan yu ko fatt, parce que Ama ko waroon a téye, freiné ko. Ama feebar ñëw indi yaram bu kenn xamul.
Mais Boucher, pourquoi ngeen naan Franc ki Ama bu feebar la daan?
Ama seen yow Ama moo ñu tooñ. Franc, Ama bu bëreewul ak moom, bu Ama jërul woon Franc, kon nii Franc wàcc na bu yàgg, ndax ay Duudu Saane ak Serigne Ndiaye lay bëreel, daan nañ ko bu yàgg.
Waaw, mais daan na Ama Baldé, daan Eumeu Sène.
Non, mais da Ama Baldé bi mu daan do Ama, kooku buuse sax ko tane.
Eumeu Sène bi mu daan nag.
Eumeu Sène bi mu daan daa ñëwee mer ak soxor, ñëw di laawa kërti kërti, xamul fu muy taxaw, mu daan ko. Waaye Eumeu rek mu taxaw conscient tranquille, Franc mun koo daan.
Yow gëm nga ne Franc mën na réussir Tapha Tine?
Franc da koy nelawal, da koy liggéey.
Liggéey mooy lan?
Gàllaaj.
Day liggéey Tapha Tine.
Waaw, loolu rek laay jooyal Tafa. Tafa nag dina indi doole, dina indi physique, dina indi lépp, waaye day nekk foofu di leem leemal bañ jàpp ko ci gàllaaj.
Ma jigéen, am nga question?
Déedéet.
Doudou, am nga question?
Waaw Boucher, xanaa di ko laaj ndax moom Boucher ñu ngi lay ziar.
Liiral Gabriel.
Delloo ziar.
Dañu gis da ngay insister ci Franc amul kele yu bëri. Tey est-ce que mën yow mën nga xaar Franc ci digganteem ak Tapha Tine, wax jii nga koy wax mu créer beneen kele boo xamante ne kele bu bees la bu muy daanee Tapha Tine?
Franc mënta daanee Tapha Tine nu dul noonu, da koy liggéey ba mu yàqu, jàpp ko ci gàllaaj ba mu nodd, ndax Tapha Tine dafa dese ay mbokkam, dañoo desee ñëw te dañoo waroon génn ci combat bi soutenir ko, ndax Tapha Tine waroon na bëri combat royal bu yàgg, waaye ñàkk mbokk yi ko soutenir moo tax.
Boucher ñaaw làmmiñ.
Na dem seetiwaat mbokkam yi, dem wëriwaat mbokkam yi, ndax Franc yi muy bëreel mënu ko daan ci dara lu dul gàllaaj. Waaw, dina ko jàpp, lem ko ba mu ne noddu, xëccaat ko, taf ko, lalli ko, bëre loxo bi muy bëre rek, loolu lay répété waat rek. Franc moom mënu fee daan kenn fu dul noonu.
Mais Franc Boy Niang.
Franc Boy Niang, Boy Niang moo ko mën fu Franc lii muy bëreeg Boy Niang, bu ko defee Boy Niang dina ko tëgg mbotu deuxième pied, ndax Franc bu lay def loolu day yóotu, suy yóotu day juutal bopp bi, te buy juutal bopp bi du am équilibre. Li ma la wax rek, Boy Niang liir na ko te xam na ko, maay wax ak yow.
Mais léegi moom li muy wax nii.
Mais question bu mujj bi man ci man, Franc Balla Gaye 2 bu taxawee ba du la bett?
Non, Franc Balla Gaye 2 ku mu taxawal combat du ma bett, ndax Balla Gaye mooy làmb, ku ko neex lay bëreel.
Ku ko neex lay bëreel. Balla Gaye kooku kii la, nu mu tuddati, or la ci biir làmb jamaa. Kooku mooy taxaw naan kii laa bëgg a bëreel, kii laa bëgg a def lii, bëgguma def lii, ñu ko koy defal. Kooku boos la ci làmb ji, lu ko neex lay def. Waaw.
Maa jigéen
Wax nga lépp, wax nga lépp.
Maji, loolu nga bëggoon wax.
Ah, lan laa bëggoon, loolu la rek.
Dee leen waxal.
Non, genre li ah ok, li ngeen di wax nii ci Franc benn clé la am ak yooyu noonu, est-ce que nekku leen di yàqal ñeneen ñi?
micro bi
Genre li ma bëgg a wax mooy Franc, est-ce que léegi fi mu ne nii bu fekkee dëgg la benn clé la am, est-ce que du jéem a créer beneen clé indi surprise?
ñëw changé.
Moom laa ko wax ci diggante Tapha Tine.
Franc mënta créer lu mu mënul parce que mag na ba pare.
Hé,
Bëre da nga koy jàng ba ngay xale, te fi mu ne nii yaramu Franc formé wu na ba pare, li xale mën mag mënu ko.
yow moom tu es catégorique quoi, mënul def plus que li mu fi def ba pare.
Est-ce que le Franc li muy wax Balla Gaye de moom wax naqari xanaa.
Waaw.
Bëre fi mën a bëre. Ku bëre 15 combats, 15 victoires, même jël, même geste, même victoire, même qualité, même ordinaire, même qualité, même jongleer, même daan, même waaye loolu c'est grave ci làmb. Waaye làmb dafa war a développé. Làmb da nga war di xattar bi, di bitter ni, di kal, di dëj, di jël tànk, di songu fa. Waaye
Waaw, man de fekk naa la, man de fekk naa la écrit Mor Fadam nga bëre lu am solo.
Duudu maa dàq bëre ci Sénégal, su ma nee nit mënul bëre rek mënul bëre.
Man mën naa la, man moom mën naa seede ni Boucher ku mën a bëre la, man maa ko fekke, man maa ko jël image boobu.
Waaw, moo tax nag ma ne la Franc mënul bëre, kon da nga ko war a gëm.
Mais tey yow say contrat fu mu toll yow si sa bopp?
Waaw, man mercredi maa ngi war a signé ak Batora, man ak Amadia taxaw na pour le 26 avril.
Ama Jabar
Amadia mel ni mercredi man ak Batora signature contrat, man ak Amadia fële ca Point E.
Ca Point E.
ah man de Batora du ma ci gaaw wax nag Boucher ndax mosuma ko.
Non, dinañ si jël.
Batora di nga mos ni Fadam mosee, maa dugal Fadam, dinaa la dugal.
Jërëjëf.
Jërëjëf Boucher.
Mais Boucher balaa maa jeexal, ay waay Boucher, ana taalibe Sëñ Tuubaa bi président Lat Diop mu baax mi.
Mais buur, lan ngay def nii? Maa ngi nii di sangu, ñu ànd nga ñëw fekk ma këram léegi léegi, xam nga doo.
Mais Boucher yaa gore, yaa baax, yaa gore.
Ndeysaan.
Mais looloy dëgg, looloy
Barki Serigne Mbacke Madina, Boucher yow ak bouclier ay gor ngeen.
laay
Man je ne parle pas de la politique, mais nit yenn saa sam dafa ne sa nit bu tooñee ne na nga ko faral, buñ ko tooñee na nga ko faral.
lenn daal laa lay wax. Kilifa gu nekk ci réew mi bëgg nga am ku mel ni Boucher, boo ko bëgguti da nga cee mënta jot rek.
Waaw, dëgg la de, d'accord naa ak yow de.
Ndax ba ma newee Boucher ba tey, ñi ma daan àndal laay àndal, fa ma leen féete woon laa leen féete.
Dëgg la, doo changer moom, dëgg la.
Lu ma changé ci àdduna ndax dara jaralu ma ko, te ñoom ñëpp nag kenn xamu ci sama soxla, kenn xamu ci lu ma bëgg ak lu ma
Ne ko Maji.
Waaw, nuyu nañ ko.
bañ, ndax Yàlla teral na ma démb.
Dëgg la, dëgg la, barke Cheikh Moustapha, dëgg la. Yàlla xam na ko, ñun ñii ñëpp day wax dëgg Yàlla, ñëpp ngay jàppale, barke borom Touba, loolu moom mën naa ko wax seen te Yàlla tax.
Yow sama mag nga, yow dañoo yàgg, man ak yow ca Sénégal.
Wallaay ndeysaan dañoo yàgg ca Sénégal.
Boucher ne ko nuyu nañ ko man ak Maji.
Maa ngi fàttaliku ba may njëkk a jógee Amérique 2015.
Wallaay wallaay man nga ñëkk seet Sénégal.
Yow yaa ma njëkk a jël interview.
Ma jigéen ak Duudu nag nee na ñu ngi lay nuyu nag.
Maa ngi lay nuyu Boucher nag, nuyu géwal
Nuyu nañ la, nuyu nañ la.
Maa jigéen ñi dinaa leen boole ak yow.
Waaw, nuyu nañ la, nuyu bu baax, nuyu bu fort, nuyu bu kawe.
Mais daal en tout cas Franc daal nan xool nu mu génnee làmb ji,
Nañ xool nañ ko
nu mu génnee làmb ji te jox ko bërekat yi.
nañ ko génne làmb ji.
Waaw, te jox ko bërekat yi, dañ xool nu mu génnee làmb ji jox ko bërekat yi.
Jërëjëf Alaaji Boucher, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Ma ji demee naa ni li ñu cëraloon ci waxtu jot na.
Waaw, temps bi jeex na.
Zarko mu ngi may envoyé léegi sax, Fatou Doumbouya moo ma envoyé li Allah men moo gaañu. Wax dëgg Yàlla man léegi laa gis Fatou Doumbouya moom moo ma ko envoyé, nekk moom tamit wax dëgg Yàlla suñu frère di sama doomu bàjjen Fat Ba, moom tamit Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko aljana.
Amiin.
Moom mi mën nañu wax ni que ñoo màggandoo fii ci koñ bi, di grand frère ci Zarko, bokk ak Badou Ndiaye ndey ak baay ak grand ñoom grand caaji. Man moom damay wax ni seen yaay sama wóllëre yaay la woon.
ndeysaan.
Billaahi barke Alxuraan.